Rakk la ci Quench. Combat baa ngi nii. Jël bee baaxul, jël tànk bi. Xoolal mu door ko tànk.
Yanu na ko.
Xoolal door tànk bi. Faqat ko, yokk ko, jàpp si ngemb li, yokk.
Waaw, da ko yokku, samp mu samp bopp ba.
Mu samp bopp bi teg mbagg.
Ak mbagg ma.
Daan nañu ko, jël ba rëy na.
Jël ba rëy na. Jël ba rëy na, Boucar Ndour.
Jël ba rëy na.
Joxal ma kee di nelaw rek tàngal ndax mu yeewu.
Serigne Mbaye nee na nga yeewu.
Jox ko tàngal ndax mu yeewu.
Mais maam yorul jabar, célibataire la.
Maam xamal lu ko jàpp.
Waaw.
Maam day entraîné taekwondo. Looloo ko jàpp.
Naka mu seeni barñi ak sawaay. Nice. Lépp cool.
Loo wax nga ne yow Papi Diop. Maam kay.
Ay ca combat baa ngi noonu.
Gars yi neen da ngaa bëgg a fekkee bëccëg fekkee guddi.
Loolu mënta ne.
Nee na ku dul umpale dan lay ragal.
Ay ca seeni barñi ndeysaan daan na caatu Fisel.
Loolu Youssou Ndour ko yoon.
Monument Ndianda aussi daan na léegi. Waaye Fallou Mbine Diab ak Ndiol bu Sana.
Fallou Mbine Diab, Ndiol bu Sana. Ñaari mbër yaa ngi noonu jàppante nan.
Ndeysaan.
Kenn ku ne nengeñ nga sa borom.
Ñaari poulain Modou Lo nag ñoo nekk di bëri nii.
Ah.
Ñaari poulain Modou Lo daanaka.
Lamb leen boole nii.
Ah waaw, lamb la rek. Ay poulain Modou Lo lañ, ay poulain Franc lañ.
Hee.
Fallou moo yore ngemb lu rouge li.
Ndiol bu Sana.
Ndiol bu Sana moo yore ngemb lu ñuul li.
Ñoom ñaar xamante nan.
Fallou Mbine Diab, Ndiol bu Sana ña nga ca saako ya.
Fallou Mbine Diab, Ndiol bu Sana.
Fallou boo génnaatee di nga ñàkk. Fallou boo génnee saako yi di nga ñàkk.
Fallou boo génnee ñàkk.
Boo génnee ñàkk.
Fallou boo génnee ñàkk. Tegal 16 waaw.
Ndiol jaay na ko yëfu mag.
Léegi nag Boucar Ndour.
Waaw.
Maa ngi tàggatoo.
Da ngaa bëgg a dem dèjà.
Waaw, ndax xam nga maanaam àdduna Yàllaa ko moom.
Lu la fi naxari.
Maa ngi nuyu bu baax a baax équipe bi nga àndal yëpp. Moo xam technicien yi la, moo xam Cameraman yi la, moo xam preneur à son yi la, moo xam administration bi nga àndal.
Waaw.
Équipe bi yëkk rek, en commençant par notre chef directeur programme Mamadou Lamine Seck ak directeur général Aboubacar Diallo ba ci pôle coordonnateur. Jël nuyoo techniciens yi nag teg ko ci loxo Papi Diop borom seen affiche.com.
Papi Diop du dara.
Waaye nuyu Mohamed Fall sama jarbaat.
Waaw.
Di lay ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex ak taysir.
Jaajëf.
Boucar Ndour.
Waaw.
Lu mu ko guddi.
Waaw.
Ak lu mu lëndëm lëndëm Pikine lay fanaani. Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm.
Yow lu la yóbbu Pikine? Yow xanaa da ko fi woon parcelle.
Kon Parcelle lay fanaani.
Bato 2 daan na Fall Yaraax numéro 2. Bato 2 daan na Sa Yaraax numéro 2. Ndeysaan Bato 2 daan na Sa Yaraax numéro 2. Bato 2 mii. Bato 2 mii daa décidé de. Bato 2 bii daa décidé. Xoolal nam ko def. Daan na ko. Jël bu rëy bu amul benn werante. Ndeysaan di nuyu commandant Bouba Diallo. Commandant golf kooku suma waay la. Di nuyu ndeysaan commandant Ndaw police ginnaaw raay. Commandant Ndoy borom Bargny ak Malika maa ngi lay nuyu di la ziare. Ndeysaan di nuyu ki nga xamante ne nag moom laa toogal nii, moom laa bokkal plateau bi. Ndeysaan muy suma kilifa, di suma xarit, di suma sëriñ. Ndeysaan xoolal Aliou Petit Avion na mu daanee Petit Reug Reug, daan ko jël bu rëy moom itamit. Kii mooy Petit Avion, le policier lutteur. Sëñ Modou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare.
Boucar maa ngi lay fay bu baax.
Sëñ Modou Faye Baye Fall borom jàmm gën.
Waaw.
Mais tey neexoo xamee de.
Waaw, tey moom dama yor ci koy kàkkatar.
Ndeysaan maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax kay.
Ndeysaan naka lamb ji?
Waaw, lamb ji neex na.
Mu mel ni yow da ngay lamb moom looy dund la.
Waaw, bëre simple moom.
Waaw.
Dama ko bëgg comme ay séeréer lañ.
Ndeysaan.
Waaw, bëre simple moom dañ koy dund bu baax a baax.
Ndeysaan. Ay ca combat baa ngi noonu diggante Ndiol bu Sana. Ndiol bu Sana génnee na ko. Ndiol bu Sana génnee na ko. Fallou Mbine Diab da ngay ñàkk ndeysaan. Waaye El Hadj Ndiaye Zawal ndeysaan digganteem ak Babacar Tine Ndondol. Xoolal combat ba nam ko daanee. Ndeysaan Babacar Tine jommi na. Ndiol bu Sana ngi noonu sëñ Modou.
Boucar waaw.
Naka waa jàmm gën?
Ñi ngi sant bu baax kay.
Maa ñëpp a ngi si jàmm baax.
Ñu ngi fi jàmm bu baax alhamdulilah.
En tout cas maa ngi lay kontaanee.
Waaw, fii lañu ëppee.
Di la ñaanal jàmm, yow moom sama waayu bopp nga.
Waaw, loolu moom am na.
Ngay sama nit. Di suma xarit, di suma sëriñ, nekk ku baax.
Incha allah loolu moom
Ku Yàlla baaxal aussi. Li Yàlla def si yow yëpp. Tey bu la neexoon tey nga ñëw andi yére bu mag. Am looy wonewu. Mais gis nga ñëwaa ngi simple.
Waaw, Ay doomu séeréer lañ, ay taalibe lañ.
ñëw toog si kaw di seetaan. Ndeysaan.
Boucar, lamb ji neex na trop.
Waaw.
Mais lamb ji war naa gën a mën a neex.
Waaw.
Poids lourd yi dañoo war di wàcc di bëre si.
Dawante rek.
Waaw. dañoo war di bëre si parce que fii nit mën na fi ñëw dàq wërsëgam.
Dañuy moytuwante kese du leneen, waaw. Waaw.
Yow nga nekk poids lourd, nekk mbëru simple, amoo combat.
Amoo combat.
Ñu teg 15 millions.
Amateur yi, li leen di neex mooy boo gisee làmb ji.
Waaw.
Bu amateur yu bëri dañuy découragé.
Ndeysaan.
Tey li leen di découragé loo mooy dañuy xam ne mbër yi am na nu muy demee rek duñ ñëw.
Dëgg la.
Te loolu day rey làmbu simple. Te làmbu simple cosaan la. Boo gisee ñun ñuy ñëw, cosaan li moo tax ñuy ñëw. Mais bu nekkul woon cosaan, mën nañoo toog suñu kër.
Dëgg la.
Kon poids lourd yi nañuy waaj di ñëw di wàcc si di bëre.
Ndeysaan.
Yow toog di xaar combat boo xamante ne nii.
Waaw.
Liñ la ciy fay, même boo ci préparé mu jeex. Nga mën a préparé benn 100 000 ñëw fii bëre si.
Dëgg la.
Am fi benn 2 millions.
Dëgg la.
2 millions boobu mën na laa defal dépense 2 mois.
Lamb bi tey Lamb bi tey ku ko jël di nga am 4 millions 500.
Waaw, dama ci waxin rek.
Waaw.
Kon loolu du ay caaxaan.
Waaw.
Même boo demee demi final sax day baax ci yow.
Dëgg la.
Nga toog di xaar na poids lourd yi di wàcc si, loolu mooy neexal làmb ji.
Ndeysaan, combat baa ngi noonu. Combat choc, combat bu neex. Eh, ordinateur Boy Faye. Ordinateur Boy Faye.
Boucar, kon maa ngi nuyu ñëpp.
Xaaral tuuti
da nga sama waay, damaa bëgg a delluwaat ci kaw rek.
Xaaral tuuti, combat bu jeex nga tàggatoo.
Waaw.
Ordinateur a ngi noonu. Ndeysaan, ordinateur moo féete ndeyjoor. Ordinateur ak Boy Faye. Waaye Tony Junior ak Modou Jam Teeri. Eh, loolu du yomb, loolu ay combat choc la. Loolu ay combat yu neex la. Ndeysaan, ordinateur moo yore ngembulu vert li. Waaye Tony Junior digganteem ak Modou Jam Teeri, loolu du yomb. Ndeysaan, di nuyu suma grand, suma xarit, le docteur Ndéné Mbodj, DG Kudd, borom Saloum, borom Sikatrum. Di nuyu waa Kudd yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Cheikh Tako, di nuyu grand Diallo. Ndeysaan, di nuyu Jamme Cox, grand Jamme, maa ngi koy bëggee, borom Ngeeñeen Masamba Thiaw, du ma la mën a fàtte. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Tony Junior, Modou Jam Teeri plaqué na ko, dina ko daan, daan na ko, daan na ko wala lan? Arbitre war ndombo. Modou Jam Teeri, Tony Junior war na ko ndombo, war na ko ndombo. Penalty wu lamb la, bu rëccee say mbokku rey la. Modou Jam Teeri, Tony Junior war ndombo, bu rëccee say mbokku rey la. Yéen ba ci kaw caxabal. Tony Junior, Modou Jam Teeri da koy yéen wala dina ko daan? Arbitre béy na, daanu na, daanu na. Quatre appuis. Modou Jam Teeri daan na Tony Junior.
Combat bu rëy, Boucar.
Modou Jam Teeri daan na ko jël bu rëy, sëñ Modou.
Combat bu rëy.
Lamb feeñ na.
Waaw, Modou Jam Teeri moom champion la.
Champion la.
Waaw.
Mais kenn du Tony Junior.
Waaw, Tony Jàmbaar la.
Moom day bañ ba jeex. Jàmbaar la, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, mu des diggante ordinateur ak Boy Faye. Ordinateur, Boy Faye.
Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon.
Waaw.
Xoolal ma jël ba. Fii la ko njëkk a ramassé. Fii mu def trois appuis. Jogaat. Ndeysaan, mu jëm ko béy, jëm ko forcé, mu bañ. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca. Xoolal bi mu ko takkee. Sa waay lonk ko galgal. Mu fexe ba galgal bi dëñ. Ànd ak moom daan ko jël bu rëy. Ndeysaan, Modou Jam Teeri daan na Tony Junior. Ordinateur, ordinateur, Boy Faye. Mamadou Faye ordinateur. Ndeysaan, di nuyu grand Ibrahima Ngom, borom Diouroup. Ndeysaan, borom mem. Ndeysaan, di ku bëgg ordinateur. Ibrahima Diouf
Boo xoolee ordinateur mi champion la, démb gis nga ko.
Ndeysaan, waaw, démb Waaw.
dem na ba demi final. Ñàkk.
Waaw.
Te gis nga ko tey mu ñëwaat Waaw.
fii, mu ñëwaat di bëri waat. Te kenn gënu ko nekk champion.
Daa am mbër boo xam ne dama koy gis ci àll bi te du ma ko gis Dakar.
Waaw.
Turbo. Démb moo finalu.
Démb moo finalu, waaw.
Waaw, mais dafa war di wàcc ci fii moom itam.
Lamb bi ma la tuddee woon Dakar, moom moo ko jëloon.
Waaw, xam naa ko.
Bi ma la tuddee woon Jaxaw Siin.
Waaw, Boucar, man damay topp lamb.
Moom Turbo moo ko jëloon.
Waaw, démb moo finalu.
Waaw.
Kon waroon naa mën a wàcc fii dàq Waaw.
Waaw, war na enseigné ñëw tey. Turbo bu Tiwaawoon, mbaru aada bi. Waaye ordinateur, Boy Faye. Mbër a daje. Ñaari technicien, ñaari champion, ñaari ndaanaan. Mamadou Faye ñu naan ko ordinateur. Di nuyu Ablaye Diatta depuis France. Doom day Ibrahima Diouf, Séri Kumba. Eh, Boy Faye. Mbaru Babacar Ñing, Babacar Ñing borom Jaxaw Siin, maa ngi lay nuyu di la ziar, doom day Vieux Ndaw. Di nuyu Mor Sakho, di nuyu waa Jaxaw Siin yëpp. Di nuyu la.